Mu nekk koo xamante ne phénomène la ci wàllu làmb. Mu nekk koo xamante ne bi muy ñëw ci làmb dañu yaakaar ne woon comédien la, mais tey Yàlla dogal na bi muy signature, bi muy wax ci réseaux sociaux yi, dañ naan Laurent mii du mbër. Waaye tey bi mu ñëwee ba ngemb, ba takk jaaji yi, ba nekk ci digg géew, ba arbitre bi sifflé, mu toj nen bi comme na mu ko doon waxee, jéem a attaqué ki nga xamante mooy Boy Plateau. Boy Plateau tamit ñu ngi koy encouragé, mu bëreeg moom ci ngor, ci fulla, ci jom, ci fayda, dal di koy daan. Kooku mooy Laurent Ndiago. Lës xanaa joomi nga. Salaam, salaamaaleykum.
Du lamb, amul salaamaaleykum, amul dara.
Am naa problème.
Booy du lamb.
Yow yaay kan?
Ngir Yàlla nañ ma wax Modou Lo wala Eumeu Sène wala Balla Gaye, ma jooy leen, mais du booy. Non, c'est pas l'appel.
Mais nii nga toogee nag, yaa moom nit ñi yow.
Noobu laa. Sëñ Fallou, lamb yi daf maa jaral. Dama sonn si lamb per.
Bala nga àggale, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Lan moo tax takkalal ma ko écouteur yi? Laurent, may ma. Ban audace nga am? Ban audace nga am ba jël Laurent Ndiago njëkk koo bëreloo te xamoo ko ci dara? Kan moo la jox Laurent? Nga am audace su tëgg ko.
Laurent bëgg Fallou ak waa USBT Média. Mais nag ñaari booy yëpp dañuy kontaan ci ñoom. Ay jantal booy lañu, li ñu waroon def yëpp def nañ.
Père bu ma di yóbbati.
Taxawal, may ko, may ko Laurent. Waxal ci micro bi, waxal ci micro bi.
Xaaral ma jël.
Ok.
Du yoon ngay tëgal Laurent. Du yoon ngay tëgal Laurent combat. Yee. Du yoon ngay tëgal Laurent combat di ko yóbbu troisième combat, loolu du yoon.
Fan lan la war a yóbbu? Micro.
Spécial après grand combat.
Mais Laurent, bii mooy sa première sortie yow it.
Mais mbër bu mag laa, champion laa, kii bëre maay sa ginne. Man baaxuma.
Léegi
Eh bébé laa, moo tax xale naa ma dee monté waxal Evans kan mooy sa beeyoo. Doo dégg papa jaasi yoo colonie yaasi yoo. Wala papa cendi moni pekali.
Yow lii ngay wax ban làkk la?
Waroo si barabosa. Eh ulef ay yësa. Ñëpp ko ci.